Ci diggante Serigne Cheikh Béthio Thioune ak Serigne Mamor Mbacké, parce que fan yëpp coow li tàmbali na jub ci kër Serigne Touba bi nga xam ne moo nekk ca Chicago, coow li tàmbalee bëri. Mais nag ñu am benn taxaw seetlu boo xam ne def nañ ko ci, parce que dañu seetlu ne Sénégalais yi ku ci nekk bëri na ci ñu bëri ñoo xam ne dañuy tàmbali di jël parti ci benn côté, ñii di wane ne fii la ñu far, ñii di wane ne fee la ñu far. Te nag mu nekk coow loo xam ne coowul kilifa la. Yaakaar nañ ne coowul kilifa nag ay kilifa ñoo koy lijjanti, parce que dañu gis ne ci réseaux sociaux yi gars yi ñoo ngi tàmbali, moo xam Facebook wala WhatsApp, di tàmbali di publier ay image wala di tàmbali di dugg ci yoo xam ne daal yaakaar nañu ne ay kilifa ñoom ñoo ko war a lijjanti. Kon nag lu mel noonu bu amee ak récemment problème yu am ci réseaux sociaux yi ci Sénégal, ñu war a xoolaat bu baax nan lañ ci war a doxee. Kër goo dem Sénégal dafa am loo xam ne dañ leen ko xasee ba xamee, moo xam da ngay dugg ci kër fekk fa ñoo xam ne ñii jullit lañ, ñii duñu jullit, te terewul ñoo ñëpp dañuy nekk ci jàmm. Man nag du ma taalibe Cheikh Béthio Thioune, du ma taalibe Serigne Mamor, waaye ñoom ñaar ñëpp xam naa leen. Donc su ma sañoon daal, alerte bi may def mooy bëgg naa Sénégalais yi ku ci nekk ñu bàyyi xel te xam ne mbir la moo xam ne mbir kilifa la, te it kilifa ñoo koy lijjanti. Te bëri na ci ñoo xam ne aussi ñi ngi ciy wax, te liñ ciy wax buñ ne leen woon, bu ñu taxawoon ci seen kanamu sëriñ, buñ ne leen lii yéen a ko wax, dinañu rus parce que kenn waxloowu leen ko. Donc yu mel nii nag dafa laaj ñu teey, ñu xam ci naka lañ ciy demee, te xam ne comme li may wax rek, problème mu kilifa la, kilifa yi ñoo koy lijjanti. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.